Voir trois vidéos yoo xam ne dañ koy toog décortiquer ko ak yeneen ponk yoo xamante ni si jotuma récupérer les vidéos, mais dinañ ko waxtaanee incha Allah nu mu gën a yaatu. Alors yaakaar naa lii moo nekk première bi nga xam ni ci la njëkk a wax, et buñ ko déglu après ñëw décrypter ko.
Boo xam ne ñun waa dafa am ab nit boo xam ne ñun waa Pastef ñun ñëpp wóolu woon nañ ko. Ndekete moom ci plan ak programme am. Léegi bu ma jëlee tuuti recul laay gis ni pexe yi ndekete ñu ngi ko doon lal depuis longtemps. Loo ko mës a dénk, moo xam cadre yi la, moo xam diaspora bi la, ba secrétaire général, loo ko mës a dénk, ndekete moom mi ngi doon defar carnet d'adresse am pour tabax parti am ci biir parti bi. Ndekete ci loolu la ne woon. Waaye dafa am lu am solo, dafa am lu am solo loo xam ne dañu ne sàcc bu dul raw jari yàqi nelaw. Bi ñu demee ba ñu jaar fi ñu jaar ñun ñëpp ba teg ko fi mu fi ñu ko teg, mu yaakaaroon ni nag moom tey comme teg nañ ko fi ñu ko teg, yor na décret bu mun a nommer, yor na ay fonds politique. Moom jàppoon na ni bu demee ba am jafe-jafe ak Ousmane Sonko, li ëpp ci parti bi day fàq ànd ak moom. Loolu la gëmoon. Waaye tey defe naa bu xoolee li ko wër dina xam ne amul dara ci parti bi, te jëfam dafa yokk Pastef, dafa ful Pastef, parce que sénégalais yi dañu gëm ay valeur, dañu gëm ay principe. Ba tax nag léegi yi ci des mooy lan? Ñaar la. Seen discours yëpp, seen élément de langage mooy nee nañu parti wi léegi dafa am messianisme. Dégg ngeen seen wax jooju, mooy nee nañu parti bi dañoo jël kenn bu ko def ab yonent wala jox ko ab cër boo xam ne ndànk rek moo wax leen. Nee nañu léegi loolu moo am ci parti bi. Kon benn benn yi nga xam ne ñoo wër tey suñu waaja, nga xam ne kenn amu ci base électorale, dinaa ci ñëw léegi. Nee nañu léegi parti bi dafa am messianisme. Loolu xanaa tey la, ndax bañ koy joxoñ neewul messianisme am na de. Ba ñuy génn naan ko yaay diw, boo doonul diw munoo nekk président, waxuloon messianisme de.
Li moom day fàttali boobu moo ko.
Ba may toog naan man def naa 10 ans pour waa ji nekk président mënul am, moom mu ñëw ci 10 fan def ma président, waxul messianisme de. Kon xanaa tey la mën a taxaw ne messianisme. Waa mbokk yi, xam nga ànd ak nit, wóolu ko, fonk ko, déggal ko, loolu aayul. Waaye ci ban base la? Ñii fi nekk ñëpp ak ñi ne Sénégal yëpp, ñi ne bitim réew, ñi nga xam ne tey sopp nañu Ousmane Sonko, Yàlla xam ne ni bi ma ñëwee ba léegi dugg naa ci kër kilifa diine yu bari di jaale ji wala di jaare ji. Waaye man li ma dégg daf ma yéem. Kilifa yi ma dugg yëpp, li ma dégg ñu wax ko daf ma yéem. Loolu nag du messianisme, kóolute la. Parce que nag ku ànd ak Sénégal yi diglanteeg ñoom démb, ñëw tey li nga diglanteeg ñoom nga def ko, ñu yëkkati la ba ci kaw. Waaye ku ànd ak sénégalais yi, loo leen mës a wax démb, tey génn nga ci ba mu set wicc, kooku mënuñu laa jox cër boobu. Te li gën a neex ci mbir mi nag.
Mooy waa ji da ngeen ko bëgg a def messie, teg leen ko fële, waaye man nag d'accord na ngeen def ma messie. Loolay wax ji. Man d'accord naa ngeen def ma messie, waaye waa ji war leen ko def messie. Dama ne ku ne woon Sénégalais yi dañuy supprimer wala dañuy encadrer.
Alors voilà, lii Chérif moo nekk première partie bi. Justement ma bëgg ñu ñëw ci mu ni bi ñu ko dénkee parti bi, justement li nga xamante ne si ndekete mu ni moom bi mu jëlee recul ci la doog a xam ne ndekete liñ ko dénkoon lépp ci parti bi muy cadre naa nga mën a moom da doon jëm a créer li nga xamante ni moom moo nekk ab parti boobu. Kon là il paraît que bu ñu ko déggee bu baax, kon depuis ngeen nekk opposition, nekk Pastef, parce que dégg na Bassirou Diomaye Faye moom mu ni kuréel yu bari ci biir Pastef moom moo ko créé, sauf li nga ne moo nekk mouvement des handicapés. Alors kon il paraît kon lim ñu bëgg xamal mooy Bassirou yooyu yëpp daf ko créé woon ngir créé li nga xamante ni si moom moo nekk parti bi. Wane bés ñëw ni ci messianisme bi bëgg na yaatu, dégg nga ko sànq, comme quoi que mu ni bi Bassirou toog di wax ni ci 10 jours la ko fal, kon boobu messianisme amul. Alors ces propos là, lan nga ci wax justement?
Bon, li ma ci wax rek mooy ba koo dénk sa kër tey jii, soo amoon sa terrain. Amoon sa terrain di ko tabaxlu, nga dénk ma ko, ma tabax ko, plan yëpp ma defar ko, samp poto yëpp, samp lépp, samp branchement yëpp. Kër gi maa la koy gën a miin. Même su fekkee yaa moom kër gi, maa lay gën a miin kër gi. Donc voilà, travail de base boobu, Bassirou Diomaye Diakhar Faye dafa am chance def ko. Donc moo tax mu maîtriser Pastef. Donc loolu nekkul woon di travailler si pour moom de. Da doon travailler pour le Pastef, mais travail bu mu doon def pour le Pastef moo ko ñëw wuyu si, parce que moo teg les bases aussi. Moo teg, moo samp lu bëri, samp mouvement yu bëri. Donc loolu Yàllaa bëggoon mu demee noonu. Parce que boobu je pense que Bassirou Diomaye Diakhar Faye amul woon xalaatu nekk président. Yaa ngi comprendre? Maintenant si li muy wax ni que ci 10 jours président Bassirou Diomaye Diakhar Faye dañu ko si 10 jours laa la jox nga ma joxoñ ma falu, ba xam boobu messianisme amul woon. Boobu président daf ko wax rek parce que ndeysaan c'est un homme très élégant et gentil, daf ko wax ci noonu, mais xam na ne Yàlla mooy fale. Donc su ko waxee noonu da ko doon rendre hommage. Léegi nag moom lu wax jooju mu jël ko instant yi nii, di ko utiliser comme genre voilà, boobu messianisme amul woon moo tax mu waxee, amoon woon moo tax mu waxee noonu. Ça veut dire Bassirou Diomaye Diakhar Faye, il est resté constant, mais parfois il faudra rendre hommage ñi nga xam da ngay ànd ak ñoom. Mais Bassirou Diomaye Diakhar Faye doo ko mës a dégg mu wax lu ñaaw ci Ousmane Sonko. Ousmane Sonko nag su ko neexee wax lu nekk ci Bassirou Diomaye Diakhar Faye, parce que miinal nañu ko.
Da ngeen dégg ma wax lu ñaaw ci Bassirou?
Waaw, mais li mu wax nii démb yëpp ñu ñaaw la. Xam nga la moo tax? Parce que yéen a ànd ba ngeen ànd, yéen tàgguwoo leen ñu. Yéen a ànd, yow nga taxaw diggu Sénégal na moo fi gën. Man sax moo ma gën. Yaa ngi comprendre? Mais tey soo waxee loolu, nga ñëwaat tey di dal ci kawam naan amul dara ci parti beet, da doon def pour son compte, dañuy jël xaalis Sénégal di ko tubaat. En fait tu fais des accusations en fait. Maintenant lii bettuñu. Xam nga la moo tax man mënumaa bett? Parce que fekkee naa fu Ousmane Sonko taggee Barthélémy Dias, ñu xëyaat mu ni ko xaju balcon nga. Fekkee naa fu mu taggee Thierno Alassane Sall, ñu xëyaat mu xas ko. Fekkee naa fu mu taggee Bassirou Diomaye Diakhar Faye mii, ñu xëyaat mu tas ko. Am na sax yoo xam ne fàtte naa ko peut-être. Donc du coup, juste pour te dire que tey jii ku ñëpp tuf li nga tooy, su fekkee dafa am benn, ñaar, ñett, ñeenti yoon, dañu xam ne que loolu jikko nit ki la. Donc nit looy àndat, sooy àndat moom, suy neex li nga koy wax, suy metti na nga ko wax loolu. Mais man, mais lan laa gëmul nga inconstant nga ni léegi su ma affaire yi arrangé tul rek dama siy xëpp suuf. Du noonu bay menacer ay dissolution ay motion de censure ou quelque chose comme ça. Loolu Sénégal lay tardeel, tardeelu Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Parce que ala kulli àll day toog 5 ans. Loolu Yàlla bind na ko ba pare. Donc soo ko defee, Sénégalais yi ngay gën a sonal. Donc reste à savoir si tu aimes le Sénégal pour aller jusque là-bas.
Alors c'est ça justement ci li ñu waxoon ci li nga xam ne moom moo nekk Diomaye daa da doon créer parti boppam ci loolu. Alors yaakaar naa beneen vidéo bi moo nekk nii mu nekk.